Benn taalibe mi ngi jaamu Yàlla, di sellal, di kër këri, di góorgóorlu, waaye sëriñam bi dafa gëm a gëm sëriñ bi ba génnee ko cadre wàlliyu, dugal ko ci cadre yonent yi, ni sama sëriñ bi dépassé na wàlliyu, ki yonent rek la mën a doon. Moom àgg na ci ñu war koo fat. Fi mu toll waroon nañ ko ubbil secret yépp, muy jàng ca lawhul mahfuz. Nit ku mu gis mën a jàng li ci sa jë, di gis mbind mi ci xobi garab yi ak ci mbeexum géej gi ak ci kaw asamaan si. Waaye si rëq-rëq boobu ci pas-pasam dong nga tax Yàlla tëju ko ba tey, nangu ko tijji. Dépassé sëriñ bi fa ko Yàlla teg. Ndax seetlu nga li ma la wax bu baax? Mu waral sëriñ bi toujours lim la wax ne loolu laa, bàyyi ko ca loola, bul ko ne doo loola nangam, yow mu ñu lay lor. Suñ borom na bëgg koo xeetali. Benn bis mu toog ci mbaar mi, Yàllaa ko ko won, mu imaginer, te nekkul lu am de, Yàllaa ko bëgg a dimbali. Mu mel ne dafa imaginer ndaw su jaar romb ko dugg, mu seen sëriñ bi jàpp ci loxoom ndaw si dugg ci biir néeg bi, te nekkul lu am de, Yàllaa ko bëgg a dimbali. Mu imaginer loolu rek, mu ne: "Ah, kii kay du yonant, yonant du def lu bon lii." Daal ne wàlli yu nag amul garantie, mën naa doon wàlli. Gis nga bi mu ne kii du yonant rek, ci saasi la ko suñu borom fatu, muy gis secret. Ndax seetlu nga li ma la wax? Loolu xam nga ci ñan la ëpp doole? Ñun murid yi, ci ñun la loolu ëpp doole. Ëppal ci ay wax, ëppal ci ay wax. Xam nga lu ma lay dénk? Lu yàgg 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 boo ko doon wax, na nga ko bàyyi. Bu soobee Sëriñ Tuubaa, bul ko waxat. Sëriñ Tuubaa dafa laa tere loolu. Xam nga looy wax? Bu soobee Yàlla, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bul waxati mukk naa def nangam, nga ne bu soobee lu dul bu soobee Yàlla. Xam nga almachiatu, boo gisee ñu nangu ko askanali ko ci nit rek, xamal ne place ba nekku place u xaqiqa. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu. Place boobu de nangu nañ ko. Ah, abal ma sa téere bi ma yër ci tuuti, nga ne sama téere bi dama ko nga, waaye sa waay bu la soobee rek moo tax muy wax nag, du force nag. Sa téere bi daal tey ma yóbbu ko jàng ko. Yéen sama téere mënut nga ne nag yow tàpp taw bu la soobee rek moo tax may wax nag. Foofu lañ nangu nga jëfandikoo coobare. Xam nga mi ngi ci loxol waa ji. Foofu la mooy wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu. Waaye damay waaj a tukki suba, damay waaj a def nangam, bu soobee Yàlla rek. Bu ñun nag ñu ne dañuy wut junniy coobare nag. Sëñ Tuubaa mi ngi koy askanale, boo ko waxoon ci kanamam mu dàq la, génne la jotaay. Xanaa gisu leen, wax naa ko ci waxtaan yu bare, mbooloo moomu ñëwoon ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké di ko wax seenub liggéey gannaaw Cheikh Abdoul Ahad. Bañ demee ba ci biir liggéey bi, waa ji ne ko nangam di dañoo bëgg Mbacké suñ nangam nangam, bu soobee Sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Khadir ne ko bu soobee Yàlla. Mu demaat bi mu daataan daaneel juumaat delluwaat, mu ne ko bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Ah, taalibe bi fa muy tànk nag di fa jële nañ ko na jaar yoon wañ ko jaar. Nee naa la caabi bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Bu soobee Yàlla ci barkeb sëriñ bi. Yaa ngi dem ci xabru nit ku baax ki di ñaan, bul wax mukk mukk ne yow sëriñ bi defal na màng, yow sëriñ bi damay mën naa, yow Yàlla, Yàlla na ma may nangam ci barkeb ku tedd ki. Wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul ëppal, bul yéesal, jaaral ci sunna rek. Gaa yi nga xam ne nag dañoo teengal teengal teengal, di taawil di taawil, lu nekk ñu bëgg koo dàq ba bëgg a wax ne ñun ñii dem di siyaare bàmmeelu ñu baax di fa ñaan. Xam nga lu ñu tudd ay xubóori yoon nit yi bàmmeel yi, ñooñu dañoo ëppal de. Loolu ñu wax du dëgg. Bàmmeelu nit ku baax kenn du fa ñaan sa aajo. Sëriñ bi loolu wéru. Te man li ma jaaxal, ummahaat yi muy téere yu mag yi may yër yëpp yëpp, damay gis ne mbooleem téere yi jiitu woon wahabiya dañoo nangu woon ñaan ci xabru nit ku baax, ñaan fa Yàlla sa aajo faju. Bi wahabiya ñëwee rek lañ commencé tudde ay mushrikoon, tudde ay xab ay xubóori yoon, mel na ñoom ñoo yore diine ji, ñooy dagalam, ñooy xaramal. Jàngal barab ya ñuy nangoo ñaan ca Masaalikul Jinaan ba bala ko Sëñ Tuubaa di limal: waxdut hunaa xubóoral anbiyaay wa saalihil xalqi wal awliyaay. Sëñ Tuubaa nee na barab ya ñuy nangoo ñaan, bàmmeelu yonante ya ak bàmmeelu wàllu ya ak nit ñu baax ñi, ku fa toog ñaan fa Yàlla sa ak, parce que buntub leeru, buntub yërmande Yàlla la. Koo xam ne dundam gi da A à Z ci Yàlla la ko jeexal. Sëriñ bi kooku fañ ko rob barab bu barke la, ndax ab bunt boo fa taxawee jàll ak fu dul bunt nga taxaw fa jàll, lu ci gën a yow ñu ubbil la fa suñ borom def ab bunt. Li waral imaamu Malik ba mu ñëwee ci xabru yonentu sallallahu alayhi wa sallam, tase fa ak buur ba, Abo Jaafar, buur di ñaan, daf ko ne: waaw, nu may def? Damay jublu penku wan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan, wala damay wan kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan? Mu ne ko: lu tax ngay wan ginnaaw yonent bi di ñaan, te mooy sa bunt, mooy sa bunt ci Yàlla, di buntu samaam Aadama ci Yàlla? Kon dama ne fa lislaam ñëwee ba fi wahabiye ñëwee, xabru nit ku baax dañ fa doon ñaan. Wutal téere bu tudd Abwaabul Faraj, boo fa dem da nga fa gis lu dul jeex lu xaaj ci xeeti barkeelu. Waaye kon nag bul ëppal, bul yéesal.
Waaye nit nag toujours day am lu mu xamut, day am loo xam ni daf ko am te xamut li mu doon. Te loolu daanaka nit ki bu yoree lu mu xamut li mu doon, ñàkkoon ko yor sax koy tane mbaa ñu yem képp, ndax mën na ko wacc. Ndax nit mën naa yor jama, bu ko tegee, bu jàppee ni moo ko xeer ñoo yem rek, mën na ko sànni. Moo tax léegi di jéem a xam daal lu am solo la, xam li ñu yor mooy lan. Te it point bi njëkk ci ja nit mën a jariñu it mooy ak ràññee. Ràññee, ndax diine dañuy wax ne la ci jëkk mooy pas-pas, waaye pas-pas boobu bala nga mën a am pas-pas ci la defee nga am ràññee ba noppi. Dañ lay wan ne la yoon bu baax waa ngi nii, wu bon waa ngi nii, nga xam ba xam ne lii mooy li baax, nga am ci pas-pas. Kon ràññee mooy li jëkk ci fu nit di lu nit def ngir mën a jariñu. Premier daal mooy ràññee. Ginnaaw bu ràññee nag ba xam li mooy li baax, li mooy lu bon, mu jàpp pas-pas bi. Ginnaaw bu mu amee pas-pas ci mbir nag, la ca des nag mooy dox jëm ci, di ko jëmmal.